Li ci gën a fës, marché Sandaga tey ji ci guddi bu amul benn coppite ci la ñu koy maasale. Ndaraan yaa ngi koy waajal, kilifa yi di sàkku ci commerçant yi ñu sàmmonteeg dogal bi. Mbas mi ni ki démb ñeenti bakkan wàcc nañu ci, 125 ñoo ci faatoogum ba mbas mi duggee ci biir réew mi ak tey. 78 nit fii ñuy waxee ña nga Sowetaas. Étudiants yi ñu yóbbu ca université privée yi te ñu lànk, am nañ ñu leen lànkle. FRAPP France Dégage ñoo leen fas yéene jàppale xeex dogal bi jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi jël. Ponk yi bu ñu ko daaneelee dal ci xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, maa ngi lay.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye. Daañu dem ba ca Mali, foofee ay samba boy ñoo song ñeenti dëkk yi nekk ci digg réew ma, ña ca ñàkk seen bakkan ëpp nañ 30 nit. Mbirum Habyarimana, cour d'appel bu Paris moom prononcé an ab non-lieu, maanaam jugement bi nga xam ne moom la ñu njëkkoon a joxe boobee la nangu, maanaam daal ñi nga xamante ne ñoom lañ doon topp dañ leen di bàyyi ci wàllu woowee. Ñoom li ñu leen doon toppee bokk na ci songoon avion bu président Habyarimana. Tey ci ajuma ca Turquie la ñu ubbi ab procès jëm ci faat gi ñu faatoon journaliste bi di Jamal Khashoggi. 20 doomu Arabie Saoudite ñu leen di toppee, donte sax ñoom duñ ko teewee. Ca France moom am na ab premier ministre bu yees, Jean Castex, moo nekkoon ba jamono ji maire Prades, moo wuutu Edouard Philippe ca Matignon.
Georges, ma bàyyi la nga dem dikkaat yaatalal ñu xibaar yi ci wàllu bitim réew. Xibaar yi tàggat yaram, Soda Thiam lañ ci àndal. Xibaar yi mbas mi di Coro News ak Youssouf Bodian lay doon. Yéen kaay El Hadji Assane Gueye, gis-gis di point de vue. Tey ñu fas yéene waxtaane marché Sandaga ak tolluwaayam ak naka lañ ko mën a dëppale ak jamono ak yéene bi ci gouvernement bi am. Ponk yooyu dinañ ci dalal ay gan. Su daanoo askan wi foofee la ñuy ñaanalante.
Papa Ngagne Ndiaye.
Coronavirus ay lorangeem di wéy ba tey ci biir réew mi. Ni ki démb ñeenti bakkan daanaka dellu nañu faatu ci ba jàngoro ji duggee ci biir réew mi ak léegi. Lu toll daanaka ci 125 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Fii ñuy waxee lu toll ci 28 nit daanaka ñu ngi ci diggante dund ak dee. Bilangu tey bi dañ ciy ànd ak docteur Mamadou Ndiaye, moom mooy directeur bu prévention ci ministère de la Santé.
Ci 1078 test yi ñu xam ne jot nañ ko, 110 ñoo ci positif. Ci ñooñu 80 ñoo ci cas contact, mooy maanaam ñi joxasoo woon ak ñi am ou ñi yore doomu jàngoro ji. Am na ci benn cas importé bi jógee aéroport international Blaise Diagne, foofu lañ ko enregistré. Am nañ ci 29 cas ñi nga xam ne ñooy transmission communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo am doomu jàngoro ji te dañoo seetluwul fan lañ ko jëlee. Ci ñooñu nag Pout am na ci 4, mooy ñeent, Guédiawaye am na ci ñaar, Mariste am na ci ñaar, Ñaari Tali am na ci ñaar, Plateau am na ci ñaar, Thiès am na ci ñaar, Touba am na ci ñaar, Bargny am na benn, Allée des Centenaires am na benn, Diamniadio am na benn, Fann am na benn, Khombole am na benn, Liberté 2 am na benn, Mbour am na benn, Mermoz am na benn, Ouakam am na benn, Popenguine am na benn, Yarax am na benn, Yëmbal am na benn, Zone B am na benn. Ci ñi nekk hôpital mun nañu wax ne que tey 67 am nañu tan ba dinañu génn incha allah. 38 ñu ngi ci réanimation yi. Ñeent doomu aadama ñoo jot a génn àdduna dem alxamis 2 fan ci weer. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal seen mbokk, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Yeneen malade yi des ñu ngi am tan. Ci dalee bés bu njëkk ba tey, Sénégal jot na wàññi 7164 ñi nga xam ne ñoo jot a am doomu jàngoro bi. Ci ñooñu nag 4666 wér nañu, 125 ñoo ci génn àdduna, mu des 2372.
Docteur Mamadou Ndiaye, jërëjëf. Ci wàll wi la ñuy des ba tey, ndax xeex bi fànn gu yees gi ñu ko fas yéenee xeexe bokk na ci fexe ba gën a jàppale ñi nga xam ni ay mag lañu ak ñi nga xam ni itam jàngoro ji da leen di dal te duñ ko xam. Fem wu yees woowu nag am na ñu jàpp ni gënul, ndax mën naa tax ba jàngoro ji gën a law ci biir réew mi. Reportage Salimata Aw.
Mu nekk ay kàddu yu jóge ci ñeenteelu jàkkaarloo bi nga xamante ni moom la ñi ngànk wàllum wér-gi-yaram ci xeexub coronavirus bi di amal. Directeur des opérations D'urgence sanitaire daal taxaw ci li nga xamante ni moom mooy beral loxo ñi nga xamante ni ñooy mag ñi, wante itam ñi yor yeneen ci ay feebar. Aïssatou di xamle ni loolee buñ ko defee, ñi nga xamante ni feebar nañu te amuñu benn màndarga, mën na yokk mbir mi.
Dëgg la, il faut que ñu concentré wu ci ñi nga xamante ne ñoo di mag ñi ak ñi nga xamante ne jàngoro bi dal leen, ñu ngi yëg métit, maanaam ñi nga xamante ne ils sont symptomatiques. Waaye tamit bu ñu seetaanee ñi nga xamante ne am nañ jàngoro bi waaye yëguñu métit, ñooñu bu ñu leen seetaanee dinañ wàll ñeneen i nit, te ñeneen nit ñooñu bu ñu leen wàllee, daanaka feebar bi dina gën a bari ci dëkk bi, te bu boobaa looluy gën a garaaw sax li ñuy daw nii.
Jibi Sarr moom di ñu xamal ni jamono ji ñu toll nii, autorité sanitaire yi di jëflante dafa mel ne rek maîtriser tuñu lii di crise sanitaire bi.
Je me demande est-ce que nekkul sax di leen dépasser, ñoom suñu kilifa yi. Loolu moo tax ñu bëgg a changer stratégie, ndaxte bu ma sukkandikoo ci kàdduy professeur Seydi mi wax ñaari signes yoo xamante ne ni dañ ko retenir. Loolu man pour man buñ ko jàppee day xaw a perturber yenn ci ay Sénégalais, day ñëwaat jaxase yenn ci xalaat yi. Pour docteur Bousso moom mi wax ne test yi dañ koy def ngir ñi nga xamante ne ñooy personnes asymptomatiques yi wala ñu vulnérable yi. Foofu tamit, ndax damay jàpp ne fi mbir mi toll, ñoom dañoo gis ne rek cas yi ñu ngi gën di yokk bés bu Yàlla sàkk.
Bàyyi ñi feebar seen kër, loolee xel mënu koo xalaat. Ibrahima xalaatee nu ni mel, ndax nee na loolee mën na yokk jàngoro ji itam ba mu jéggi dayoo.
Non, loolu moom du xalaat moom, parce que day utal feebar bi ci kër yi mu am place, parce que tey jii boo jëlee ko feebar nga doo ko sa kër, xanaa yow doo jël benn mag tëj ko, du gis sëtam, du gis te ku feebar moom dañ la war a isolé. Kon ñoom dañoo war a seet nu ñuy fexee ba foo xam ne nii dinañ mën a recevoir malade yi. Ah mais lal hôpital dafa fees, mais xoolal li ñuy yàq, xoolal terrain bi, xoolal leneen ak leneen ak leneen. Loolu bu ñu ko dugaloon ci wàllu santé bi vraiment dina kii, mais boo bëggee jël ay milliards dugal ci terrain bi, terrain bi dawul.
4 weer gannaaw bi ñu fësalee cas bu njëkk ci coronavirus fii ci Sénégal, ñi yor wàllum santé di am tuuti njàqare ci li nga xamante ne moom mooy épidémie yéeg muy yéeg, wante itam di ñaawlu yenn ci ay nit ñi ñu ñàkkalee fayda, ñàkk sàmmonteeg lii di geste barrière yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ëppoon nañu daanaka 40 nit, ñoom ñëpp nag seen xam-xam màcc ci wàllu énergie, ñu xarale ci lool, xereñ ci tàggatémbe woon ca digganteem Gànnaar ak Sénégal. Waaye nag mujj nañu ñibbisi ci biir réew mi. Ci fàttali, ba ñu tëjee frontières yi ak léegi, daanaka booba ak léegi mënuñoo dugg ci biir réew mi. Ca Nouadhibou la ñu bàyyi ko. Ki nga xam ne nag moom mooy consul honoraire bu Sénégal ci Nouadhibou am na ay kàddu yu mu ci dénk Mohamed Diop. Dañuy teewlu ay kàddoom, Moulay Abbas lay wuyoo.
À peu près 37, 38 ingénieurs techniciens, société Wärtsilä, LCE et Thiaroye Industrie. Ñoom ñu ngi doon liggéey ci centrale Nouadhibou di ko defar. Pare nañu seen liggéey, pare nañu depuis 2 mois, mais am na yu bare résident sénégalais Nouadhibou, à peu près 400 nit, ñi ngay ñaan dem Sénégal, ndax am na ay professeur te école privée yi nga xam ne amatuñu salaire, ndax école yëpp ñu ngi tëju te dina bëgg dem Sénégal. Am na ay nit yu bëgg a dem Tabaski dellu si, mais xamuñu ne frontière bi boo demee mën nga dellu si bu gaaw, ndax amuñu programme ubbi ak tëj frontières yi. Donc ñi ngi liggéey léegi ci loolu ñun avec l'ambassade, avec le directeur des Sénégalais à l'étranger et le secrétaire d'État au ministère des Affaires étrangères.
Dañuy dellusiwaat ci biir réew mi, dem ca l'hôtel bële di King Fahd Palace, ndax syndicaliste ba ñu fa wóolu woon ca gendarmerie mujj nañ ko bàyyi nag, waaye ci bàyyeendi sax la ñuy wax, ndax convocation lañ ko jox. Am na beneen bis bu mu war a mën a wuy si. Moom nag li ñu koy toppee, Racine Sy, président bu hôtel King Fahd Palace, moom moo leen kalaame, ndax dafa jàpp ni dañoo yàq deram. Loolu moo waral ñu woolu woon leen foofa ca gendarmerie. Moom syndicaliste boobu mujj nañ ko nag bàyyi. Kenn ci syndicaliste yi, Véronique Ndour lay wuyoo, moom mooy secrétaire général délégué bu King Fahd Palace. Am na ci lu mu dénk Youssouf Bodian, ñu teewlu ko.
Ñoo ngi nii ci kanamu brigade bi, suñu naataango bi génn na léegi ak avocat bi. Donc ñoo ngi toog di xaar. Léegi avocat bi dina entretenir ak ñun pour nous dire la suite. Donc mais dinañ jokkoo ak suñu avocat, après il donnera plus d'informations par rapport ak li jot a xew ni. Non, convoqué woon nañ ko ba dugg nañ ci biir ba entendre nañ ko, mais pour le moment ñun en tant que travailleur Suñu collègue moo ngi nii ak ñun, moo ngi nii di ñibbi. Donc loolu lañu am comme information. Donc dañuy sant Yàlla parce que lii nii su dalee benn travailleur mu nekk père de famille, njabootam di toog di jaaxle. Donc le fait que mu nekkaat suñu biir en attendant de voir la suite, vraiment ñoo ngi sant Yàlla ci loolu. Donc parce que suñu sañoon suñuy travailleurs yëpp dañuy nekk ak ñun.
Marché Sandaga foofe nag di ja bi nekk ci digg Ndakaaru, ñu war ko defaraat. Defaraat boobu nag indi na coow ci diggante kilifa yi ko war a defar ak ñi di commerçant yi. Loolu nag moom moo sabab ba waxtaan sax am na ci seen biir, ndax bu fekkente ni coppite amul, tey ji la ñu fas yéene nërmel taax moomee di jëmmal Sandaga. Am na ci lu Jibril Jaxate mi ñu dénk communication bi ci liggéeykat yi taxawu Sandaga, ñu teewlu ay kàddoom.
Foofu mu def site yi, dem nañ fa visiter ko démb, pareegul sax. Kon pourquoi autant de précipitation? Plombier yaa nga fa di defar, carreleur yaa nga fa di defar, maçon yaa nga fa di defar. Donc am na trois parties yoo xam ne kiiwaguñu. Keroog bi mu koy visiter loolu, nit ñi dañ ko nettoyer, bale ko ba mu set pour wane la face bi gën a rafet. Nit ñi yaakaar ne pare na, pareegul. Te monsieur le préfet ñoo àndoon, gis na ko. Dem ba tey ñu ngi waxtaan. Point préoccupation yi ñu amoon, nangu na ne dina am lu mu ci def. Mooy dinañu recenser actuellement. Xam naa léegi ñu démarrer recensement bi. Ceux qui doivent être recensés dinañ ko def tey. Ensuite kii li ñu waxoon, contrat yi ñu waxoon, mooy protocole d'accord, pour que ñu assurer ñu matérialiser ko, que ku fi jógee aussi bu ëllëgee bu ñu reconstruire marché bi ay responsable lañu. Ah, man de demaguma foofu de, waaye gisaguma kenn ku jël bagage yi. Du ñàkk ñoo xam ne dinañ am crainte wala ñu bañ a risquer lenn li, il faut ñu trahir le groupe. Loolu moom toujours noonu lay demee. Dina am ñu rocceeku di def parce que ministre bi nee na dem leen bindu ji. Dem leen bindu ji mooy lan? Yow tu as un recensement, looy binduloo ji nit ñi? Ku ci ne xam na, maire yi xam nañ ñan ñoo nekk Sandaga, gouvernance xam na ko, préfecture xam nañ ko. Looy taxaw ci micro nga ne dem leen bindu ji? Moo bëgg a indi paccaxoo. Déjà ñi ngi wax ne nañu moytu rassemblement. Tu veux réunir des milliers de gens, ne leen dem leen bindu ji pour ngeen ñu jox leen seen cantine. Pourquoi ne pas faire ça dans un travail de bureau boo xam ne dañ ku nekk dañ lay jox sa ticket ne la sa numéro ngi nii?
Lu aju ci wàllu njàng mi ak njàngale mu kawe mi, étudiants yi ñu affecté yóbbu leen ca université privée yi, ñoom nag lànk nañu ne du ñu dem jàngi, rawatina njàng mi ñu leen fas yéene jàngal ci internet bi. Bëgguñu ko. Seeni bourse itam ñi ngi koy sàkku, waaye bëgg nañu koppar yi nga xam ni itam nguur gi amel nañu ko université privée yi ñu fay leen ko. Seen lànk googu am nañ ñu leen ca lànkle, moom mooy waa FRAPP France Dégage. Ñu ànd ci tënk ak Amadou Sabar Ba lam ñu fa jëlale.
Mënatuñu ko ndax li ñuy dund tar na. Ndongo yi nga xam ne dañ leen a orienté ci école privée yi dañoo jàpp ne nguur gi da leen a fàtte. Ñenn ca ñoom sax dañ leen a mujjee dàq ci yooyu la école ndax bor bi nga xam ne nguur gi yoral na ko établissement privé yi. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Sall, yor kàddu cercle des étudiants orientés dans le privé.
Étudiants yu nga xam ne te ñoom ñoo nekk ci privé bi, gis nañ ni état bi ak gëdd bu nu war a jox jox nañu ko, ndax ba fii nu toll nii am na suñu camarades yoo xam ne dañ leen génne ci école yi nga xam ne mën nañu jàngee, ndax lan? Dette bu nga xam ne moom état du Sénégal ameel établissement yooyu boobu ba léegi fayu leen ko. Loolu itam tax na tey ñeneen ñu nga xam ne tey ñoom nañu wax ni dañu war nekk tey di def lu nga xam ne mooy BT ak BTS ak CAP, ñooñu dañ leen wax ni dañuy suivre cours yi via les plateformes.
Beneen jafe-jafe, anam yi nga xamee ne noonu la ñuy joxe yii di bourse sociale yi, ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci privé yi dañoo jàpp ne dafa am parparloo.
Ba fii nu toll nii amul benn étudiant bu nekk ci privé boo xam ne jot nga bourse boobu wala aide boobu. Te itam bourse bi sax pour nga jot ko sax problème la, ndax dañ lay laaj moins de 14 pour nga am bourse, te loolu teguñu ko fenn, ndax am na suñu naataangoo yoo xam ne ñoo ngi ci public bi, mais ñoom kenn laaju leen moins de 14 yooyu.
Mouvement FRAPP France Dégage moom it ànd ci boobile combat di xam ne dina taxaw ndongo yi nga xam ne ñoom la ñu orienté ci école privée yi. Abdoulaye Seck mooy chargé de communication bu mouvement FRAPP France Dégage.
Ñun waa FRAPP ñu ngi solidariser wu ci cercle des étudiants orientés dans le privé, di solidariser wu aussi ci convergence des délégués de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Dañ koy waxal étudiants yi nekk Sénégal yëpp: président Macky Sall na defaraat taxawaayam, le ministre de l'enseignement supérieur Cheikh Omar Anne na defaraat taxawaayam. Sénégal tollul ci ère enseignement à distance, te étudiants yi nga xam ne ñoo nekk dans le privé, bés ni ki tey nañ xam ne FRAPP dugg na ci combat bi te dina ci taxrib.
Gannaaw ba ñu amalee ay ndaje yu bëri ci dal te lenn mujj cee sotti ci seeni jafe-jafe, ndongo yi di xamle ne bu ñu moyul lekk dinañ génn ci mbedd mi ngir ñu dégg leen te bañuñu ci dara.
FRAPP France Dégage, ku ne gis na Guy Marius Sagna mi nga xam ne moo ci gën a xejj sax jamono ji seen makkaan def nañ ko sëla bu sëla ba yoonu képp koo xam ni dafay ñaxtu. Loolu la ñu nemmeeku jamono ji. Ngir gën ci am nag ay leeral, am na ci taxaw seetlu bu ci Kumba Sanjaan Fay def.
Ndox ak courant, Sen'Eau ak Senelec jóg te woote ngir ñu sakkanal ko. Li ko waral dafa leer: ndox ak courant gu doy ba yegg fépp ci réew mi. Ndiaye Diop bu Sen'Eau di leeral.
Umpalewu leen ne li ñuy indi ci ndox.
Jamono ji activiste bi ñu mën ko dendaleek ak miirub ñaxtukaay. Booy xool ak xeex bi muy amal moom ak mouvement am FRAPP France Dégage, ab combat bu ko yóbbu sax ay yooni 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 yoon kaso. Mu mel ni ku gën a fës ci organisation société civile bi yu ci mel ni défendre droit de l'homme wala sax ay parti politique. Ci gis-gisu Babacar Dione, doon taskatu xabaar di jàngat lu jëm ci wàllub doxalinu politique.
Ñi nga xam ne waroon nañ ko def ñu bëri aussi defuñu ko. Opposition bi ci la bokk. Ñi nga xam ne ay association de défense des droits humains aussi, nga xam ne amoon nañ doole ay temps, ay RADDHO, ay yooyu, mais malheureusement déggatuñ leen. Vide boobu la ñu gis ni ku mel ni Guy Marius Sagna ci lay jéem a engouffré, parce que am na brèche boo xam ni am na, tànn nañ ko pour mën a lijjanti problème. D'autant plus que xoolal marche bi ñu ko jàppe woon buntu palais, wane na vide bi nga xam ni am na, parce que il était presque seul à faire ce travail.
Daf di moom dafay jiite mbaa mu dugal yoxoom ci bépp xeex ñu jàpp ne dañ leen tooñ. Ci jàngatub beneen analyste politique, Mamadou Sy Albert, mi jàpp ne Guy sax yor na benn statut bu leader bu ñuy bàyyi xel.
Lu nit ñi gën nañ ko ràññee ci xeex étudiants yi, muy xeexu travailleurs yi, muy xeex population yi. Am na fi nga xam ne ràññee nañ ko ci xeex yi. Donc loolu moo waral que tey ji mu am influence. Influence bi mu am nag, bon, li muy wone mooy que ne mu ngi màgg. France Dégage mu ngi màgg, Guy Marius Sagna aussi mu ngi màgg, mu ngi gën a am expérience et confiance bi mu am xëy na dina ko gën a en tout cas jox doole.
Ñu mën a wax ne mouvement boobu di FRAPP France Dégage boot na ay collectif yu bëri. Ku am lay ñaxtu moom ngay jiital siège am ngay janook taskatu xabaar yi. Guy Marius, donte régime bi nangul comprendre ab combat am, wante ñi faral di ñaxtu nangoo comprendre. Babacar Dione.
Maintenant, est-ce que Guy Marius aussi moom rek war na mën a régler problème bi? Ça, c'est une erreur que de penser que moom Guy Marius rek mën na régler problème boobu ak keneen ak keneen, mais si amu fi. Je crois que ce qui est important, affaire star moom taxul, xam naa ni peut-être sax loolu tax koo jóg, waaye damay gis ni moom il ne peut pas régler les problèmes. Non seulement peut-être il sera vu, nañ ko constater, waaye impact biñ ci war a am du ci am.
Lan mooy place sup FRAPP France Dégage tey ci bépp xeex buy laaj ñu sàllook ak yelleefu doomu adama? Ndax boobu lépp mouvement dafa jël toogub yenn kuréel yu ñu doon gis ci xeexub lu yitteel askan wi ngir yoon yem ci ñëpp. Li leer ba leer mooy liñ leen di dégg di leen gis bëreetul jamono ju Guy Marius di gën di dëgëral taxawaayam.
Dañuy bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu ca dem ca Kaffrine, foofa ca pays Ndukumaan. Béykat yi nag seen xel dalandi na ndax am na taw bu fa xaw a wicc wiccal, donte taxul mu am solo noonee trop, waaye tax na ba ñu dellu ci seeni tool. Am na nag ñenn ci béykat yi ñoo xam ni seeni jafe-jafe mooy jumtuwaay yu ñu bee yu baax la ñu amul. Omar Ndiaye.
Bët set bi fii ci diwaanu Ndoukoumane, baykat yi takk seeni jaaj yi, génne seeni matérielu machine mbay ak machine nji di ko jagal, war a delluwaat ci waar wi.
Li nga seen nii yëpp ay lu ñuy réparé la pour waajal tool yi quoi.
Lan ngeen ci gën a réparé?
Maanaam ay pignon engrenage daal moom moo ëpp doole li muy panne si machine cumwaar yi, te loolu lu mënta ñàkk la. Defar bi chaque année dañ koy defar.
Ñaata machine ngeen di jot à peu près?
Après la journée bi daal mën nañu defar 20 machines par jour, réparé 20 machines, 25 machines. Waaw, su ko daal mën na ko ëpp daal, bu mu ngi daal si employé comme nii rek.
Ndax liggéey bi yomb na?
Liggéey bi yombul moom, métti na moom wax dëgg.
Fan yi ñu ngi ci machine yi, machine nji yi ak machine mbay yi di suude, waaye nag waaye yenn saa yi mu tànn nag waaw.
Jagal bi sax mën na def ay waxtu ndax ñu bari ci soudeur yi amuñu courant, ba tax na essence la ñuy sotti ci moteur yi ngir mën a doxal liggéey bi.
Parce que la tax mu métti mooy manqué courant, maanaam courant bi ñuy kii bi ñu koy utiliser moteur bi nii day am di diir boo xamante ni du taxaw, day taxaw parce que aluminium la, day tàng, su sàngee da ngay taxaw, bu la nga taxawee am nga tardement. Mais nag suñu amoon loo xamante ni dañu mën di doxal journée bi yëpp te duñ taxaw, waaw, mu mel ni courant moo ñu gënoon a arrangé daal.
Gannaaw bi ñu noppee ci loolu, daal di wutali waar wi, jël machine cumwaar yi nag tàmbalee ji, waaye li ñu seetlu mooy ay tuut tànk rek ñooy jiital machine yi, ñenn ñi di woo mat.
Tooy na, tooy na, tooy na xepp kay. Damaa xamul nag ceebu la wala du ceebu, mais tooy na quoi. Falay seb rek bu gerte moo ko gën a xat, seb rek la. Amuñ matériel boo gratter.
Fekk na jamono jooju ca kër ga ñoo koy jagal xëddu néeg yi ak ñax, ndax lu bari ci ngelaw li da ko naawal. Mu mel ne jamono ji fii ci diwaanu Ndoukoumane bàq bi tooy na.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew yi, Georges lañ ci dellu àndal. Georges, kon dañ koy tàmbalee ca Mali, foofa ca dëkk bu ñu maanaam am na fa ay ñeenti dëkk yoo xam ne ay dogon ñoom ñoo fa dëkkee. Cong ga nag bari na ay bakkan yu ñu ca faat.
Mu di ay dëkk yi féetewoo ca mairie bu Bankass. RFI xamal ñu ne 32 ñoo ca ñàkk seen bakkan, ñoom lañ rey, juróomi nit jële ci ay gaañu gaañu, ñoom ñëpp nag ay baykat lañ woon. Cong googe mu ngi am àllarba gi ñu weesu. Maire ba dénk waa RFI ne ñi def boobee cong ñu nekkoon ci ay oto pick-up, ay tricycle ak i moto, lakk nañ ñeenti dëkk yooyee yëpp, yóbbu lépp li ngi jëm ci wàllu jur ya fa nekkoon ak moomeelu askan way yeewoo ca ñeenti dëkk yooyee. Lépp liñ fa fekk daal jël nañ ko.
Ñu dem ca France ci wàllu yoon, lu aju ci mbiru Habyarimana, moom cour d'appel ba daanaka non lieu la ko defal ci àtteb tayam bi.
Noonee la def ba dëggal la dogal gi ñu jëloon ci layo bu njëkk ba amoon ca njeexitalu atug 2018. Kon naka noonu bàyyi nañ li ñuy toppee juróom-ñeenti jegeñaale njiitu réewum Rwanda Paul Kagame. Dañ leen doon toppee nag ci wàllu enquête bi jëm ci cong gi ñu songoon roplaan bu président Habyarimana. Leeral yekk Ndata Diop.
Dëggal googu cour d'appel bu Paris dëggal lii di non-lieu bi nga xam ni moom lañ joxe woon ci ndeeteelu atum 2018, di mel ni luy nuróol ni dañoo dakkal lii di topp ga ñuy topp ci wàlluk yoon juróom-ñeenti jigéñaale njiitu réew mu Rwanda di Paul Kagame. Gannaaw 6 weer yoo xam ne nii ñoo ngi ci ab délibération, ci la magistrat yu chambre d'instruction bu cour d'appel bu Paris jël boobu dogal, dëggal la nga xam ni moom la juge antiterroriste yi joxe woon ci moomu mbir. Yooyu jigéñaale njiitu réew ma nekk foofa ca Rwanda, ñu leen di topp jëmle ci songuk avion gi nga xam ni moom la ñu songoon avion njiitu réew moo woon di Juvénal Habyarimana, te moom sax mu ñàkkoon ci bakkanam. Gannaaw dogal bi, défense bi rafetlu bu baax a baax boobu décision, waaye nag yuuxuwuñu ndam, ndax partie civile bi nee nañ mbir ma duñ ko bàyyi noonu, dañuy dugalaat beneenub kalaame ñu koy wax pourvoi en cassation ngir ñu àttewaat boobu dogal. Ñu jàpp kon ni mbir moomu nga xam ni ci jamono ji am na lu ëpp 20 at du yam foofu. Attentat boobu ci avion ki fa nekkoon njiitu réew bokk na ca la indi woon boddi konte ci biirub xeet foofa ca Rwanda, diggante Hutu ak Tutsi. Bu ñu sukkandikoo ci mbootaayu xeet yi, lu ëpp 800 000 yi doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, la ca ëpp di woon ay Tutsi.
Ci wàllu yoon la ñuy des ca bitim réew, ca Turquie, lu aju ci àtteeb taskatu xibaar bi di Jamal, moom itam ab àtteem ubbi na.
Noonee la demee, ndax ni ñuy topp toll nañ ci 20 doomu Arabie Saoudite. Dañ leen di layool, donte sax duñ ko teewee. Liñ leen di toppee moo di faat gi ñu faatoon ci atub 2018 taskatu xibaar boobee cosaanoo ca Arabie Saoudite, Fama Dione.
Justice bu Turquie génn ay mandat d'arrêt visé ko képp koo xamante ni dañ laa jàmbaaraamu tuuma te nga bañ a nekk ci Turquie. Mu mel ne nag daañu doon àtte par contumace. Bokk na ci ñoom koo xamante ni nekkoon na ab chef adjoint service renseignement saoudien ak keneen koo xamante ni moo doon xelal waa cour royale ba. Ñoom nag, procureur Turquie jàpp nañu ni ñoo jiite opération ba ngir faat journaliste bi, te it jox nañu ay ndigal beneen équipe bu agent saoudien ngir ñu fexe ba dara du am trace. Ñoom ñaar ñooñee nag nekk nañ ñu jege prince héritier bi di Mohammed Ben Salman, nga xamante ni Turquie ak américains yi nee nañu moom moo sooxe mbir mile. Journaliste saoudien bi di Jamal Khashoggi amoon 59 at, nekkoon nag koo xamante ni daawul may dara nguur gi ci Arabie Saoudite, nekkoon tamit ku jege Washington Post. Ñu faatoon ko ba pare daggate ko 2 fan ci weeru octobre ci atum 2018. Mbir ya nag ma nga amee woon ci consulat bu Arabie Saoudite nekk ca Istanbul, di capitalu Turquie. Bañ ko daggatee ba noppi nag, cër yu bëri kenn gisaatu ko. Ay doomu Jamal Khashoggi nag waxoon nañu weeruk mai gi ñu génn ni ñoom jéggal nañu képp koo xamante ni sa loxo soobu na ci ñi faat seen papa.
Ca Tchad la ñu jëm, lu aju ci wote njiitu réew ma, xam nañu àpp bi ak yu député ya.
Élection présidentielle bi ñu jàpp ko 11 ci weeru avril atub 2021, législative ya 24 ci weeru octobre atub 2021. Démb la ko CENI ak CNDP xamle, mu di ñu jël dogal googee gannaaw bi leen njiitu réew ma di Idriss Déby joxe ab ultimatum, artu leen, jox leen ultimatum mu benn ci ay bés. Ñi nga xamante nag ñoo di njiital CENI ak.
Ak njiital CNDP ne chronogramme bu bees boobee ñu ngi ko jàpp ci ab déggoo. Processus bi dana ca bokk nag révision fichier électoral. Jeexale kook France. France mi am ab premier ministre bu bees, Emmanuel Macron. Moom tabb na tey ci suba Jean Castex, nekk maire UMP bu Prades ca Pyrénées-Orientales. Moom nag mu wuutu Édouard Philippe mi nga xamante ne tey la tekki ndombal tànkam, jox démission ba, jox démission gouvernement bi ki nga xamante ne moo di Emmanuel Macron. Jean Castex mu ngi am 55 at. Moom nag war naa tabb ab gouvernement ay ci waxtu yi ñu dëgmal. Édouard Philippe fas yéene dem ca mairie bu Havre gannaaw ba mu defee ci poste premier ministre bi ca Matignon 3 at.
Georges Déthié Diop, jërëjëf. Ci noonu la ñuy dikk dale ci jukkib tàggat yaram, ànd ci ak Soda Thiam.
Ñu dellu si waat ca jongante ga doom dox diggante Manchester City ak Liverpool ca Angleterre. Fu mu nekk ni nag, média yu bëri nag di sampap laaj ci ndax titre champion gi ñu gàll lool dafa diis ci ñoom waa Liverpool, waaw am déet. Ne niki démb gis nañ ña topp seen ginnaaw te jëloon championnat bi saison gi weesu di Manchester City dafa daan daan gu yaa waa Liverpool. Ci noonee nag kay tàggat waa Manchester City moom amoon na mbégte ci victoire googe joueur mi am. Pep Guardiola nag xamle na ne itam il fallait que ñu daan champion d'Angleterre bi, waaye itam la gënoon a am solo moom moo di ñetti poñ yi nga xamante ni day gën a dëgëral seen ñaareelu place gi ñu nekk, waaye itam xalaat Ligue des champions saison gi ñu jëm. Ca geneen wet ga, kay tàggat waa Liverpool moom nag fair play la daal di wane gannaaw ba équipe am ñàkkee. Jürgen Klopp nag xamle na ni itam ni Manchester City équipe bu mag la. Ci côté transfert ñu gannaaw ba ko Bayern Munich doom topp ay weer a ngi nii, Leroy Sané nag daal di nay signé ci club allemand boobee. Niki aljuma ji sax la Manchester City daal di officialiser départuk attaquant wam boobule. Ca Espagne, gannaaw ba mu daanee Getafe, Real Madrid nag daal di nay rawee jamono ji ñeenti poñ FC Barcelone. Ca noonee nag kon ma nga ca boppu classement bu Liga bi. Valence nag ñoom am nañu njàqare gannaaw ba benn ci seen meilleur attaquant yi daal di amee ab gaañu gaañu. Rodrigo Moreno nag fi mu nekk nii xamal nañ ñu ne dina toog lu mu néew néew benn weer ak genn wàll. Ñu bëri sax jàpp ni que ni saison wam jeex na. Ca Italie, gannaaw ba ko Udinese daal di daanee niki démb ci lu ñeel 24eelu bëccëg bi, AS Rome nag moom mën na génnee xelam ci qualification Ligue des champions saison gi ñu ñëw. Jamono ji nga xamante ni Atalanta Bergame rawee na ko 12 poñ, AS Rome ngir mu am qualification gu koy yóbbu ci Ligue des champions dina doon lu metti, te itam jamono ji il faut que mu def kem kattanam ba mën a conserver juróomeelu place bi nga xamante ni fa la nekk ci classement bi, li koy may mu mën a qualifier ci Ligue Europa bi. Ñu jeexalee kook Ligue 1 française. Gannaaw ba ñu daal di officialiser niki aljuma ji ni Ligue 1 saison 2020 2021 dina door weekendu 22 jàpp 23 ci weeru août, te it 20 club ñoo cay bokk au lieu de 22 équipe comme ni ko Amiens ak Toulouse naroon a bëggee. Waaye itam xamal nañ ñu ne phase aller bi dañ ko ndar kàpp 23 ci weeru décembre, te it bëccëg bu mujj bi 23 lay doon ci weeru mai. Waaye nag ab laaj ma ngay samp ba léegi ci lu ñeel première journée bi, te boo deful ndànk sax nañu ko bëggee woon du amee ni ni mel. Rax ci dollit, Paris Saint-Germain ak Olympique Lyonnais duñu ci bokkoo ne ci jamono joojee la ñu war a amal lii di Coupe d'Europe.
RFM.
Soda Thiam, jërëjëf. Xibaar yi mbas mi di Coronews, Youssouf Bodian lañ ci àndal.
Bés yi di wéy, jàngoro ji di gën a law ci Sénégal. Ñeenti nit yu bees ñoo ñàkkaat seen bakkan ndax Covid 19. Suñu réew tey am na lu toll ci 125 nit yu ñàkk seen bakkan. Ci Afrique léegi weesu nañu lu toll ci 10 000 nit yu ñàkk seen bakkan ndax coronavirus. Lu ëpp 400 000 nit ñoo ko amee bi mbas bi dooree ba léegi. 200 000 wér nañu, lu toll noonu jamono yi sax ñoo nekk ci hôpitaux yi. Ngir fexe ba wàññi jàngoro ji ni muy lawee, réew Afrique yu bëri dañoo tëj seeni frontière aérienne 3 weer a ngi nii. Dogal yooyu le tax na ba compagnie aérienne yi, waaye tamit ñi yëngu ci wàllum tourisme ci Afrique, ñàkk ci lu toll ci 55 milliards ci dollars, suñu sukkandikoo ci Union africaine. Ngir fexe ba koom bi sukkaliku, réew yu bëri jamono yi di yëkkati mesures yooyu nga xamante ni jëloon nañ ko. Ca Nigéria, roppalaan yi mën nañu naawaat ci biir réew mi li ko dalee mercredi 8 juillet. Nigéria bokk ci réew yi nga xamante ni ñoom la mbas bi gën a laal ci Afrique. Lu ëpp 26 000 nit ñoo ko amee, 603 nit ñàkk nañ seen bakkan.
Nigéria comme Sénégal bokkuñu ci liste réew yi nga xamante ni mën nañoo voyager ca biir espace Union européenne, wuute lool ak Égypte mi nga xamante ni ay roplaanam mën nañ dem di ñëw ca Europe niñ ko bëggee. Réew ma sax dooraat na volam yi mercredi bi passé, ubbi tamit fépp foo xamante ni touristes yi dañ fa daan dem, rawatina pyramide yi nga xamante ni ay millions nit ñoo ko visité at bu nekk. Tunisie moom it ubbi na frontière am Europe depuis le 27 juin. Ñi bàyyeekoo France ak Belgique, ñoom mën nañu ñëw nu mu leen neexee te kenn du leen contrôler. Waaye ñu bàyyeekoo ci yenn réew Europe yi, suñu yegsee ca Tunisie, faaw ñu indaale ab test boo xamante ni wane na ni amuñu coronavirus te ñu def ko ci 3 fan laata ñuy ñëw ci réew ma. Suñu accès, faaw ñu ber seen bopp lu toll ci 14 fan wala ñu dem ci ay hôtel yoo xamante ni kon du ñu laale ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew ma. Ñi dëkk Algérie ñoom it mën nañoo dem nu mu leen neexee ca Union européenne, waaye réew ma wax na le 28 juin ni mu ngi wéy di tëj ay frontières aériennes am. Li ko waral mooy ba tey jàngoro ji amul tànk ginnaaw ca réew ma, te ñi ko jiite ñoom li ñuy ñaawlu mooy nee nañu askan wi dafa bàyyeeku, respecté wul benn yoon dogal yi nga xamante ni joxe nañ ko ngir aar seen bopp ci coronavirus. Algérie mu ngi am lu ëpp 14,000 nit yu amee coronavirus, 920 ñoo ñàkk seen bakkan. Espagne mel ni ku tontu Algérie, ñoom it nee nañu benn doomu Algérie mënul ñëw seen réew, donte sax Union européenne permettre na leen ñu mën fa dem. Maroc naka noonu ak Chine, ndax ñoom ba tey ubbeeguñu seen frontière jëm ñi bàyyeekoo ca Espagne. Ca États-Unis, di réew bi nga xamante ni moom la Covid 19 bi gën a laal, jàngoro ji mu ngi lëmbee ci prison bi gën a màgget ca Californie. Lu ëpp 1000 ci ñuy fa denc jamono yi amee nañu coronavirus, suñ sukkandikoo ci kilifa yi. Laaj bi samp mooy ndax soo amee coronavirus ba wér, mën nga ko amaat? Ba fii mu toll nii amaguñu tontu bu leer ci li ñu naan immunité ci nit ñi. Kon faaw ñu xaar fi ak ay weer wala sax ay at ngir xool ñooñu nga xamante ni ñoo njëkk a amee feebar bi ndax amaat nañ ko. Waaye laata loolu, ay scientifique yu nekk ca université bu Pékin def nañu ab jàngat ci ay golo yoo xamante ni jàpp nañ ni ni ñu bindoo jege na lool ak doomu aadama. Juróom benn ci ñoom la ñu jël daal di dugal seen yaram jàngoro ji di coronavirus. Ñu am nag ay mandarga yu nu wone, waaye bi ñu toogee 2 semaine dañoo wér. Ñu toogaat lu tollu 28 fan, ñu daal di dugalaat jàngoro yi ci seen yaram, waaye dafa mel ni wonewuñu benn mandarga bu jëm ci feebar boobule. Moo tax scientifique yooyu le jàpp ni weer ginnaaw bi golo yooyu le amee jàngoro ji, wonewuñu beneen mandarga boo xamante ni mën nañoo jàpp ni amaat nañ ko.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, NSIA Bank ak Home Choice Sénégal ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Youssouf Bodian, jërëjëf ci xibaar yi mbas mi. Xibaar yi yéenekaay, El Hadj Assane Gueye lañ ci àndal.
Jàngoroy coronavirus, donte ñenn ci askan wi bàyyeeku nañu ci xeex beeg fagaru gi, moom jàngoro ji mu ngi fi raglu ba tey. Vox Populi xëyee xayma yi mu jàpp ne yu jara tiit la, ndax weeru juin kese 74 ci ñu faatu ci Sénégal. Ba tey ci weer wenn wi 2765 ñu doomu jàngoro ji dugg. Personnel de santé di waa kër docteur ñoom am ca 236 yu ko amee. Ci 10 malade yu dem réanimation, ñeent ya dañuy faatu. Jàngoro ji nag ay mandargaam, professeur Seydi ba tey ak Vox Populi naan ci 50% yu mu dal, nam leen di dikkee mooy dara dootu leen xeeñ, dara du leen saf ca seeni làmmiñ. Les Échos ñëw ci tëralin yu bees yi kër docteur taxawal nag ngir ak woyofal aslëf jëm ci test yi. Léegi dootul ku jege ñaale wala jëflanteeg malade yi rek ñu test la ne cas contact, waaye ñi nga xamante ni ñoo amee mandarga wala it ñi amee jàngoro yeneen. Libération ngir dëggal ne tiit jot na, ne Sénégal romb na 7000 cas ñu amee jàngoroy coronavirus. Ndakaaru doon fa mu gën a lëmbee ak 5254 cas ci 7000 yu tegal yi ci réew mi. Thiès moom roppi léegi Jurbel ci ay cas. Juróom ñu faatu ñeneen ñëw daal di dolliku ci lim bi, mu doon 121 ci ñu faatu Sénégal. Directeur bu SAMI Mamadou Diakha Bey di leeral ba tey ak Libération ne gune yi jàngoro ji bàyyiwu leen ni nu koy foogee, ndax am nañu ay jeunes yu 15 at, 18 jàpp 35 at yu jàngoro ji yóbbu réanimation. Gune yooyu jàngoro ji tëral nag bokk na ca ñoom ci xibaar bi nu jàng ci Laas, kenn ku ca nekk élève CM2 ci Diourbel, ñaar yeneen ci njabootamit am nanu jàngoro ji. Observateur ne ak dànkaafu la de di alerte ci daara yi ak ndongo yi amee coronavirus ci Diourbel. Kalidou Diallo moom nekkoon fi ministre éducation nationale ba tey ak yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne année blanche moom ëpp na gàtt nga, ndax bu boobaa perte gu rëy la doon ci réew mi, lu toll ci 1000 milliards ak 95. Waa Grand Place xëye kërug liggéeyukaay bi di Sen'Eau ak na fa jàngoro ji lëmbee. Ñu ne kilifa yi kër ga dañ ko doon néewal ci njëlbeen 18 ci weeru juin bi cas positif amee ca Tëngéej, ba ni yëf ya lawee ba ca direction générale ba ca usine Point B Bu Castor, agence yu Rufisque ak diwaanu Thiès. Le Quotidien moom ak dogaluk Union européenne gi jëm ci tere Sénégal naaw ci jawwam, waaye Sénégal mi ko delloo it ne loolee dina doon nag infection bu mag di jàngoro ju dugg sunu tourisme ak lii di transport aérien gi. Source a xëy dalal Ibrahima Soukandela Diouf, DRH, di directeur des ressources humaines bu ministère de la Santé, muy tontu ñi ne xaw tuut mu xañoon hôpital yi Sénégal taxawaayu médecin doctorant yi ak it naan amul yitte ci liggéey beeg yeneen. Mu ne moom sëñ Diouf, médecin doctorant yooyu amul woon lu leen lënkale, maanaam relation de travail, ndax daf leen a laaj lii di copie seeni doctorat, gisu ko ki gët ca loolu rek mooy kayit wi ko mënoon may en tant que DRH ëllëg buñ ko laajee mbir ci liggéey bi ak i leeral mu mun kaa indi firndeel. Ci doxalin it mu ne am na cay initiative di dogal yu nu jël ci yëglu wu nu jëmee ci moom ca moo ne bu ko yëgoon, mu ne moom en tant que DRH xëy na ak oyofal am ci jafe-jafe yi. Ibrahima Soukandela Diouf ne biir na ko nag ne postam boobee neb DRH ca ministère ba du ñëpp la neex, waaye ñi naan daa ñàkk yitteeg dafa dëgg rek yeneen ca du ñenn nag ñu may ñi nga xamante ne dañuy laaj lu munta ne ca nag mu ne ci gàttal lu munta ne moom amul tur weneen munta ne rek. Monsieur le ministre Seydou Gueye yore kàddu nguur gu Sénégal moom nekk tey gan ak Enquête yéene kaay lu ñeel jàngoroy coronavirus, mu ne président de la République mbir yi dugalu ca gën-gën le diggante koom-koom bi wala wérgu yaram, waaye ñaar yépp la bëgg a boole sowendoo. Ci wàllu ko coowal suuf si ci réew mi nag, ministre Seydou Gueye jàpp ne jot na nag ñu def ak càmbar di audit foncier. Wàllu njàng meeg gune yi nga xamante ne dañoo nekk ci classe yeneen yu dul yu examen, mu ne ay boroomi xam-xam di expert ñu ngi xalaat jamono yi ci ëllëgu yooyey gune. Wàllu yoon ak daan yi jibee démb ci ëtt àtte yi ca Tambacounda, lii Quotidien ne ci mbiru Binta Camara, Papa Alioune Fall muñ ca doon toppee boom gi, yoon tëj na ko girub dundam. Lu jëm ci garde rapproché candidat présidentiel pur fi woon Moustapha Ndiaye moom 15 at lañu ko tëj kaso. Paatu commandant Tamsir Sané, pël bu rafet bi ñu toppoon ak ñeenti àndandoom, ñu tëj leen seen girub dund. Ci Observateur, bàyyu ndem si Yàlla Binta Camara, Malal Camara, ne moom mu ngi soog a libre, mu ngi soog a féex, sant na bu baax nag sunu borom. Mu ne sant sénégalais yépp, jiital ci président Macky Sall ak waa Tamba yépp, kilifa diine yu aada, ndawi diwaan ga ci jàppale gi boobaak léegi jëm ci njabootam. Dogal bi rafetlu na ko, mu ne ndax yoon la woon ñu jox exemple képp kuy def katab ñaawteef boo xamante ni sa xel demati na ci lu mel ni lañ defoon doom ja Binta Camara. Laajul nag dara nem ndàmpaay ci kanamu tribunal, ndax seen doom joojoo ëppoon fuuf, gënoon fuuf bépp ndàmpaay. Malal Camara gërëm bu baax it ci wet geneen ay avocat muy maître Moussa Sarr ak maître Seyba Donfaxa ci seen taxawaay. Marché Sandaga, cantine yëfa laas ne tey ci ngoon lañu ko fay jëlee. Vox Populi ne ko boo fa jaaree Sandaga selaw la def, terewul tey la commerçant yi gën a dogu ci ñu sàmmal leen seen moomeel ak àq ak yelleef. Ci misaal kuñ fa daan Pa Guèye bokk ci ñoom. Ci yéenekaay bi ba tey mu nga ci naan bu kilifa yi bëggee ñëw ngoon jëlee leen fa ci force, moom dina tuuroo essence taal boppam. Tribune ne vendredi de tous les dangers à Sandaga ak toj giñ fa nar a tojee cantine ngoon 22 heures. Ci Le Quotidien, muy architecte di poète nag yépp sëngeem ci laalaat gi ak defaraatuk marché Sandaga di moomeelu cosaanu Sénégal 1933 ak léegi. Dañuy tiit ñu ne ak coppar ñi am ca xar kanamu marché bi waral ñu àndi sàkku ci ministre Abdou Karim Fofana ngal la ñu ne bu mu taxaw safaanoog taarix.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, NSIA Bank ak Home Choice Sénégal ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
El Hadj Assane Gueye mu nekkoon ci yéenekaay yi, ñu koy jaajëfal bu baax. Dikk dal nag ci point de vue, gis-gis, niñ ko waxee muy ponk marché bi di Sandaga te jur coow tey jii. Niñ ko waxee, bu coppite amul daanaka dinañu nërmeel boobee marché. Loolu nag ñenn ci commerçant yi am na ci ñoo xam ne rafetlu wuñu ko. Ponk boobu la ñu fas yéene waxtaanee ak it nag ban marché lañ leen fas yéene delloo, nan lañ ko war a defaree ba commerçant yi mën cee gis seen bopp. Loolu dina tax dinañ ci ànd ak Lamine Bara Gaye, moom conseiller technique la, yore kàddu gi itam ca ministère de l'Urbanisme ak Logement ak Cadre de vie. Dinañ ci ànd ak Mouhamadou Nabi Kane, moom architecte la. Bu fekkee jàppandi nañu, maa ngi leen di nuyu. Njëkk ma nuyu Lamine Bara. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Waaw Pam Ngagne, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñi ngi déglu RFM yëpp ci waxtu wi.
Jërëjëf. Ñu nuyu Mouhamed Nabi Kane. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu sama.
Voilà, Lamine, yow la ñuy tàmbalee waxtaan bi. Li ñu bëggoon xam rek mooy ku ne xam na ni marché Sandaga moom marché la ñuy wax, ndax foofa marché ngeen fay delloo wala centre commercial la fa état bi fas yéene def? Lan lañ fa fas yéene def pour mu leer ci ñi nga xam ne ñooy commerçant yi?
Waaw Pam Ngagne, comme noonu nga ko waxee, xam nga fi mu toll nii Sandaga moom, comme li ñuy wax lu ay di jàmbat moom la ñuy xalaat fi mu toll nii, moom la ñëpp di wax. Waaye décision defaraat marché yi, muy modernisation marché yi ci Sénégal yépp la. Président de la République moo jël décision boobu, te ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, muy marché bu Njaareem, chantier bi ñi ngi ci Ziguinchor tamit mi noonu naka sëkk noonu. Waaw, fii ci Dakar tamit Gueule Tapée daanaka pare na ba ñu bëri ñu ngi jëlaat seeni place. Ci loolu moo taxoon président de la République bi mu recevoir Sandaga après bi mu lakkee 2013.
Temps yële ci ginnaaw bi mu leen recevoir, daf na leen jël na décision et que dégagé, wax na ministre des Finances ñu sécuriser enveloppe boo xam ne lu mat 600 millions danañ ci defaraat marché bi. 5 milliards, waaye pour site de recasement bi dégagé nañ déjà enveloppe bu 600 millions pour defaraat ko, muy champ de course. Ci Dakar nag, ñëpp xam nañ ne dañu amoon problème assiette foncière boo xam ne espace boo xam ne danañ fa mën a def commerçant yi en attendant. Parce que commerce moom Waaw, muy champ de course.
Mooy champ de course.
Parce que ku ne commerce xam ne activité la boo xam ne mënut a xaar. Waaye lu tolloog fii ak 2 at nga xam ne entrepreneur bi dana mën a liggéeyaat marché bi ci naam norme yi ñu ko bëggee. Loolu moo taxoon ñu jël champ de course. Léegi nag bi ñu defee noonu tamit, loolu ñu naan ci tubaab processus inclusif am na, maanaam waxtaan. Parce que maquette bi defar nañ ko, ñu woon leen, ñu def, ñu présenté ko booba ci temps ministre Alioune Sarr la woon. Waaye comme li ñuy wax état continuité la, bi ministre Abdou Karim Fofana ñëwee tamit, dalalaat na commerçant yi, ñu wan leen plan yi, ñu waxtaan ci ak architecte bi ko defaroon bële, moo defaraat même plan bi.
Amul benn coppite ci plan yi ci diggante bi?
Amul benn coppeeku ci diggante bi.
Ah bon?
La seule différence daal nga xam ne jubóowuñu woon ci ak ñoom mooy cantine moom, ministre bi nee na duñu ci nanguwaat muy am ci kaw tali bi. Lépp dañ koy defar ba R+6. Te tamit, Pape Ngagne, loolu ñëpp d'accord nañ ne quand même suñu marché yi nii ñu bindoo, ñëpp d'accord nañ ne mënut a continuer. Parce que ñu nit nag, commerçant yi ñoom dañuy voyager, dañuy dem bitim réew, gis nañ yeneen marché ak centres commerciaux yi am ci àdduna bi. Te Sénégal quand même lu rafet, lu taaru, luy réew am ci réew yëpp, loolu la ñu war a am. Waaye suñ marché yi tey, Pape Ngagne, problème assainissement da ci am, problème set, ñëpp xam nañ ko, jarul waxaat. Léegi nag bu ñu demee ba Sandaga nag, maintenant protection civile ñëw xool ko, ñu ne bâtiment bi maintenant menaçant ruine la bokk et que danger public la. État nag dafa am obligation, du xaar ba ëllëg si biir loolu ñu naan deuxième Joola, am na ñu ko tuddee sax noonu. Donc na mara day taal yi. Loolu moo tax ñu jël décision boobu. Te tamit état dafa ni mu doxee foofu laay daanelee. Préfet mooy représentant état au niveau décentralisé, moom ak sous préfet ñoom ñoo def concertation yi, ñoo def recensement yi ak commerçant yi, ñu waxtaan ci. Léegi nag am na ñoo xam ne depuis boobu ba léegi, 2013 ba léegi, est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne nañ leen tuxal, ña nga champ de course di xaar pour que ñu mën a defaraat, ñu mën a dellu si? Waaye est-ce que c'est normal ñu bàyyi benn camp bi rek, ñoom ñu nekk ci kaw tali bi, ñële tamit duñu leen defaral fu ñu mën a dem?
D'accord Lamine, dinaa dellu siwaat ci yow. Mouhamed Nabi Kane moom architecte la. Man laaj bi rek moom mooy li nga xam ne moom la commerçant yi bëgg te ñi nga xam ne ñooy état bi ne mënul nekk, ndax ci wàllu architecture ci marché, ndax lu mun a nekk la te du yàq dara, maanaam ay cantine génn te du tere étage bi yéeg, képp ku bëgg a yéeg ci kaw yéeg ci kaw, te du tere ñoom ay cantine, ndax loolu mën nañ ko defar ba te du indi benn jafe-jafe?
Waaw, jërëjëf Pape Ngagne Ndiaye. Man fi may tàmbalee rek mooy di wax ni yaakaar naa ni bu nu xoolee bu baax sunu jumtukaay yi ci biir marché yi, ñëpp xam nañ ni ni mu mel jaaduwul. Ñëpp xam nañ ni tamit que condition sanitaires yi, waxuma sax condition de sécurité yi, waaye condition sanitaires yi, c'est-à-dire que ñiy jaay lekk, fi ñu koy jaayee, ni ñu koy jaayee, fa muy jógee ba muy ñëw ci biir kër yi, ñëpp xam nañ ni li ñuy lekk nekk lu nga xamante ne nekk na aux normes. Boo demee ci biir marché yi, boo xoolee bu baax, di nga gis nit ñi di jaxasoo rab yi, ñu rabu rab yi mooy ginaar yeeg xar yeeg nangam nang ak ñooñu ñuy jaxasoo ak saltement bi fi nga xamante ne mu nga fa nekk, weñ yeeg yooyu. Xam nga ni loolu condition sanitaire amul. Li nga xamante ne am na solo mooy que xam naa ne que depuis Mame Madior Boye bi nga xamante ne waxoon na ni dañuy xoolaat marché Sénégal yëpp, sécuriser leen, booba marché HLM moo tàkkoon. Yaakaar naa boobaak ba booboog léegi yàgg na lool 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 lool. Donc tey jii bu ñu ñëwaatee tey ta di waxaat modernisation marché, dama yaakaar ni loolu xëy na mën na nekk continuité ak lu capitaliser li nga xamante ni defoon nañ ko ca booba. Li nga xamante ni moo am solo mooy que marché Sandaga actuellement nii dafa nekk marché bu nga xamante ni mën naa ni bokk ci identité Sénégal, bokk ci identité Dakar.
Mais ndax mën nañ ko defaraat ba identité boobu daal di des? Est-ce que loolu mën na nekk ci wàllu architecture?
Loolu mën na nekk bu baax parce que.
Loolu naka la mën a nekkee ba nga xam ne ku ko xooloon, boo ko xoolaatee sa xel dem ci Sandaga gu njëkk ga?
Waaw, li nga xamante ni moom mooy xam-xam bi màcc ci loolu am na am fii ci Sénégal, ñu ci dëkk bi, mooy ñi nga xamante ni nooy def préservation du patrimoine. Préservation du patrimoine boobu mooy que nanu xool par exemple Sandaga, nanu ko mën a def ba nga xamante ni na mu meloon ak na mu représenté woon, loolu lépp day nekk. Loolu nag dama yaakaar ne concertation la ba nga xamante ne ordre des architectes war nañ ko cee boole. Ndaxte ordre des architectes quand même.
Kon boole wuñu leen ci.
Ordre des architectes sur le projet Sandaga, ordre des architectes amul son mot à dire actuellement, parce que ordre des architectes quand même, mënu fàtte ni c'est un organe de service public. C'est-à-dire que ordre des architectes, normalement, c'est l'un des premiers conseillers du ministre de l'urbanisme et l'un des meilleurs, les premiers conseillers du président de la République.
Ah, Lamine, lu tax boole woo leen ci, Lamine Bara, lu tax boole woo leen ci ordre des architectes?
Waaw, concertation moom waxut boole wuñ leen de, parce que ki ko defar ab architecte la. Architecte, li ma ci xam mooy bokk na ordre des
lay wax ordre bi ci boppam, mais waxul personnellement kenn.
Waaw, loolu moom li ma ci xam mooy ñun lu ñu ministère bu ministre moom bi mu fi nekkee ba léegi, Abdou Karim, quand même à sa décharge, ñëpp d'accord nañ lu ñuy def lu ne dañ leen di woo. Même le plan littoral bii nga dégg nii, président dafa wax ordre des architectes nañ leen defal proposition d'aménagement du littoral.
D'accord, bàyyi ko mu eggale, s'il te plaît. Waaw, Mouhamed Nabi.
Waaw, en fait, c'est pas une idée de polémique.
Tout à fait, tout à fait, mais dama bëggoon mu leeral lool rek, wax dëgg Yàlla.
Je parle en tant que homme de l'art. Bon, donc moi je pense que fi ñu nekk nii, li nga xamante ne moom moo urgent, mooy que marché yi nekk Sénégal ak xaal, il faut que mu am modernisation boobu lu war a nekk la. Loolu pour mu nekk nag, xam naa ne il faut que en amont mu am une réflexion. Réflexion bi, ni ma ko waxee, mooy xalaat bi. Xalaat bi mooy que il faut que au moins les hommes de l'art nu mën leen associer en amont, mooy ordre des architectes, en amont sur mbir mi nu muy doxee. Parce que quand même, lu nu mën ci wax it mooy que ñi nga xamante ni noo fa ne, ñoom seen bopp muy commerçant yi, xam na nu ni conditions yi ñuy liggéeyee baaxul. Xam na ni conditions yi ñuy liggéey wóorul. Xam na ni aussi ñu ñuy accueillir clients yi, mooy population sénégalaise, nekkul accueil bi nga xamante ni mooy liggéey.
Dinaa ñëwaat ci yow, Mouhamed Nabi Kane. Ma dellu ci Lamine Bara. Lamine, maanaam tey moom dogal yu bëri jël nañ ko ci nag Sandaga, joxe nañ ay app yu bëri, mais tey ndax jàpp nga ni mooy app bu mujj bi nga xam ne moom lañ leen jox te faaw ñu daaneel taax ma? Ndax loolu mën nga ko wax, donte dégg naa ay waxtaan mi ngi am ba tey ci wàll woowu?
Waaw, comme noonu nga ko waxtaan waxee, waxtaan mi ngi am, parce que bu administration moom amul intérêt jël ay ndëraan di dal di ay nit, déedéet, parce que ñun ñëpp ay citoyen lañ te dañuy liggéeyal état rek, dañuy liggéeyal Sénégal. Kon ñun jàpp ñu ne ministre jàppul ne commerçant yi ay adversaire lañ wala déet. Li ci am nag mooy concertation bi am na bërki démb, ñoom ñoo nekkandoo gouvernance su Dakar ba 9 heures, ci presque 7 heures lañ tàmbali, ba presque bañ fay jógee 10 heures ci guddi jot na, ak ci teewaayu président Malick Gakou nga xam ne mi ngi ci doon jox jàmm, ak ñeneen ak ñeneen bonne volonté yi nga xam ne nekk na ci boobu ba léegi. Ministre buntam musul tëje, saa suñu bëggee woo nañ leen. Waaye nag état dafa am lu muy doxee. Fi ñu toll nii ci opérationnalisation bi, préfet moom mooy seen interlocuteur. Depuis bërki dem ba léegi nag ñi ngi waxtaan ak préfet. Ba tey ci suba amoon na ay daje yu am. Fi ñu toll nii xamaguma nag lan mooy mujj ak ci ndaje yooyu fii ba ngoon ak yeneen suba ak yeneen décision mën naa tombe. Waaye li am solo daal mooy ministre moom position bi mu jëloon mooy nañu avancer, parce que tamit depuis daaw ba nëgë ni ñu ngi ji te boobu ba léegi ñu ngi ñaanaat ay délai ñu leen koy may. Li ma jàpp nag mooy maanaam fii ak ngoon ak ba léegi waxtaan wi mi ngi continuer. Booba ak léegi en tout cas ñu ngi leen di déglu, ñoom ak préfet ñoo nekk, ñoo yore actuellement waxtaan wi. Ah, lu ci mën di àgg nag, jàpp naa ne bu wax jotee addu, ministère bi dana ci adduwaat ak wala préfet pour joxe la dernière position ak fan lañ toll ak ñoom.
D'accord. Mouhamed Nabi Kane, architecte, kon amul yow amuloo benn idée ci plan bi nga xam ne moom la ñuy proposer foofu de? Amoo ci benn idée wala maanaam gis nga ko, lan nga ci xalaat ci loolu?
Waaw, gis naa image yi, gis naa image de synthèse yi. Ala kulli haal, xam naa ne am naa ci benn aperçu, mais même su fekkee sax dugguma si biir projet bi ba xam exactement nu mu bindoo. Mais li am solo mooy marché moom, ala kulli haal, dans si dëkk yi yëpp, marché du benn jour si semaine bi lañ koy nettoyer. Marché tous les jours dañ ko war a tëj. Marché mënul nekk lu nga xamante ne tam day occupé dëkk bi nga xamante ni tamit foo tourner ak problème sécurité lay posé. Marché day am limite. C'est-à-dire dañuy xam ne marché bi mi ngi nii, fii la yem. Nu mën ko di tëj ngoon, ñëpp wàcc, nu tëj ko, raxas ko, nettoyer ko ba mu set, pour que le lendemain bu ñëwee nu mën a fekk ni marché bi set na. Mais marché bu nga xamante ni amul buntu, xamul kenn, xamul fu muy, loolu aussi je pense que il faudrait de plus en plus nu mën xool na lañu koy mën a gérer. Mais quant à maintenant ni mu tudd immeuble commercial, c'est que am na fa peut-être c'est d'autres fonctions yu nga xamante ni peut-être da dana ko occuper, yu nga xamante ni xëy na nekkul lu nga xamante ni mën na arranger commerçant yi nga xamante ni xëy na ils ont l'habitude d'être en bas. Parce que aussi lu nu mënti xool tamit mooy que centres commerciaux yu bare yi nga xam ne dañu ko def à l'étage, en tout cas pour l'instant sénégalais amaguñu habitude Di yéeg di commercer.
Te am nañ ci ay expérience, am nañ ci ay expérience ci ay centres commerciaux. Am nañ ci ay expérience, ay centres commerciaux.
Ça ne fonctionne pas parce que tout simplement, pour l'instant, les Sénégalais n'ont pas l'habitude de monter pour commercer. Ils ont plutôt l'habitude de s'étaler.
Lal ci suuf jaay. D'accord.
C'est voilà, toog ci suuf jaay.
Voilà, Lamine.
Oui.
Lamine, ba nga baal ma Mohamed Nabi, xam nga Lamine, ku ne yow xam nga marché Sénégal yi, xam nga ni li ñu bëgg a tàmm, li ñu tàmm ak li ñu njort ñoom ni loolu ngeen leen bëgg a indil, parce que maanaam marché boo xam ne day egg ba ci juróom benn étage, loolu nga bëgg ko yóbbu ci Sandaga, nga xam ni nga xamee cantine yi, da ngay génn gis njaay mi, gis lal bi. Mais est-ce que yéen marché ngeen leen di delloo, waxoon naa la ko ci njoxtali, wala da ngeen leen di yóbbu ci centre commercial boo xam ni mën na nekk gan ci ñoom?
Non, loolu la ñu wax. Xam nga, day am centre commercial lay nekk boo xam ne day am ay compartiment. Pam Ngagne, ñun le Sénégal quand même, xoolal espace de distribution yi nga xam ne ñoo fi ñëw barki dem. Bëgguma def publicité ay Auchan ak yeneen, waaye gis nañ bi ñu amee ak léegi, Sénégalais yi ñu bëri nee nañ kat marché yi nit ñaa ngi ko fi bàyyi, léegi ñu ngi dem ci grand espace yi. Parce que marché tamit dafa am loo xam loolu la ñuy wax programme bi dafay am, dafa war a am assainissement. Bu tawee, ndox mi jaar fa mu war a jaar, bu ngo mu am heure bu ñu koy ubbi, di am heure bu ñu koy tëj, parce que suñu marché yi ni ñu ko yor, ay problème délégué de marché ñoo fa nekk. Léegi dañoo bëgg ñu am ay gestionnaire de marché public. Boo fa ñëwee ba ka marché bi di ubbi heure, am service bu koy nettoyer, am heure bu muy tëj. Boo bëggee lekk, am tam toog ci restaurant boo xam ne macha Allah dina féex, da nga fa mën a lekk. Da ngay am plaisir di def loolu tubaab yi.
Mbaa di nga am loo jëndee ci restaurant bi? Est-ce que di nga ko am?
Mais loolu
Parce que loolu aussi lu jar a bàyyi xel la aussi.
Mais centre commercial
Ki nga xam ni am njaayam daf ci taaba taaba, for ci dara, bëgg ci lekk ci restaurant.
Pam Ngagne, Touba Sandaga mi ngi biir marché. Touba Sandaga kay ñëpp gis nañ, macha Allah, dafa marché, am na ay étages yu bëri la. Te cantine yëpp, place yëpp occupé wu, te ay commerçant ñoo fa nekk. Ah, Daaru Nayim boobu jàkkaarloo ak boobu centre commercial la. Te pourtant ay commerçant ñoo ko defar, mais teewul ba léegi am na ay ba cinquième, sixième étage, te nit ñaa nga fa di jaay. Ñi leen kon commerçant, client dafa am relation ak client. Boo xasee am sa relation ak sa client, foo mën di nekk, client bi dana la fa fekk. Ñi nga xam ne nekk nañ ci pourtour bi nag, loolu moo tax ñu yokk cantine yi d'ailleurs, pour que ñëpp mën a am place après. Parce que ñun mois de février rek, maa ngi ciy tooñ sama benn xarit boo xam ne ci commerçant yi la bokk, day dem Dubaï, day dem Abu Dhabi. Gis nañ li ñu naan ay Abu Dhabi muul.
Mais lay Dubaï di Abu Dhabi du Sénégal aussi, Lamine, lay Dubaï di Abu Dhabi du Sénégal.
Mais am nga, ñun dañu war a avancer. Joxe nañ exemple fonctionnaire yi, ñun ñii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, maa ngi wax ak yow fi ñu toll nii Diamniadio. Mais building administratif lañ nekkoon biir ville, nga xam ne da ngay ñëw xëy si sa bureau, génn dem ci Dakar, régler benn affaire, ñëwaat.
Mais xam nga ni am na ay jafe-jafe foofu ngeen nekk, xam nga ni am na ay jafe-jafe foofu ci Diamniadio, yaa ngi koy dégg.
Am na ay jafe, mais est-ce que fi ñu toll nii, est-ce que
Mais loolu aussi ngeen moytu ko Sandaga, ngeen moytu jafe-jafe yi, ngeen moytu ko ci li ngeen di def Sandaga aussi.
D'accord naa, non, loolu xam naa ko, moo tax li ñu def nii en attendant ñu def ko, mais
Parce que defar pour defar na rafet rek, mais lépp nekk ay jafe-jafe, ay jafe, loolu aussi.
Non, Fi ñu toll nii technologie dafa am nu mu doxee.
taxul ñuy wax.
Gis nga, je parle architecte, xam na loolu. Lu ñu sa kër sax tey boo ko defaree, balaa ngay pare ak technologie 3D, mën nañ la wan lépp, image yi kër gi su paree naka lay mel. Comme ñoom tamit dañoo ñëw toog, ñu projeté leen plan bi, ñu xool ko lépp, gis cantine ni mu demee. Te tax nag quand même suñu réew tamit dafa war a bëgg lu baax nag.
Voilà.
Dañuy dem.
D'accord Lamine, xam naa ni waxtu bi dab nañu, dama lay jaajëfal rek, jox kàddu gi Mouhamed Nabi Kane, bu fekkee am na lu mu ci mën a teg.
Waaw, li si mën a dolli tout simplement rek mooy que xam naa ne réussite projet architecture moom, quel que soit alpha, c'est que projet bi que bénéficiaires yi approprié ci, c'est-à-dire que bénéficiaires yi sentir seen bopp. Mi ngi mel ne tey boo doon def sa kër, ñu defal la sa kër tamit, il faut que sa kër, yow mii sa bopp, nga nungu ni si kër gii nu may defal, man maa fi dëkk. Sama giir.
C'est important.
Waaw, ça c'est très important.
Waaw, lu ñuy def pour yow dañ la caa war a boole.
Exactement. Boole bi mooy que avis bi, c'est-à-dire que architecte, quel que soit alpha, moom avis bénéficiaire bi lay génne pour transcrire ko.
Merci.
Loolu aussi am na solo, te yaakaar naa ni su fekkee sa y a un confrère bu nga xamante ne moo ci nekk, il a déjà fait ce travail.
Jërëjëf Mouhamed Nabi Kane, maa ngi jéglu, bëggoon naa waxtaan bi jombul mu gën a yaatu, waaye xëy na dinañ am beneen occasion. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Mu nekkoon xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique gi. Technique bi ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.
Choisir votre gamme de soins corporels, c'est très facile. Les laboratoires Alphé Paris ont conçu pour la beauté de la femme noire et métissée une gamme variée de